Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sunu yaay ji ñu ñëw fekk si, di nuyu Aïda ak papa, mais di nuyu Samba mi nga xam ne ku nekk xam ne digganteem ak Aziz. Mara, comme ni nga ko waxee rek, tey sunu teewaay fii mooy dañuy wane ne Aziz jóge na fi, waaye jógewul sunu xol, ndax nit la boo xam ne vraiment Yàlla moo ñu boole, ñu am jaar-jaar. Mu nekkoon nit koo xam ne man dafa amoon trop yéene ci man. Bëri na ci suma liggéey lu ñëpp di gis, Aziz daf ci dugal loxoom. Li waral sunu teew bi bokk na ci kàddu gor, ndax événement bi nga xam ne moom la ñu génn, bi ñu ko jàppee war cee nekk, moom Aziz daf ci amoon cër, wax ci ni mu bëggee événement bi demee noonu. Yàlla nag mooy dogal, tey sunu borom dogal fekk ko fi. Donc loolu mu ci bëggoon, tey bu Yàlla dogalee sunu borom def Aziz fekk ko fi, du tax li ñu war ñu bañ koo def, dañu koy def. Ndax Aziz sunu frère la woon, Aziz nit ku baax la woon, Aziz nit ku ma bëggoon la, mais ku bëggoon ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek ci communication bi doon naa ko wax, mooy événement bii may def, bu fi fekkoon Aziz ma def ko ba pare, li ma warloo ak moom dama koy def. Yàlla dogal na ne nag fekk ko fi, du tee li ma war a def ma def ko. Ndax yaayam a ngi nii toog di sunu yaay Aïda aussi nekk jàmbaar, papa ngi nii, xam nga, Samba gis nañ taxawaayam boobu ba tey. Waaw, di waxaat sunu yaay rek, di ko massawu, ndax lii metti na ba fu metti mën a yam, waaye nag àdduna nii la, comme ni ko sam papa di waxee rek, àdduna moom lu metti yàgg na fi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko suñu borom defal xol muñ, parce que lu ma ci mën a wax mooy ci anam bi mu demee metti na. Metti bi mooy maanaam boobu ba tey gis nañ famille bi ak mère bi tooguñu, xam nga, te loolu tamit dafa bokk ci loo xam ne vraiment lu metti la, dafa bokk ci lu metti. Donc ñi ngi ñaan Yàlla nag Aziz fa mu nekk mu gënal ko fii mu nekkoon. Waaw, mu réccu lu mu doon ñëwee fii ci àdduna. Lii nag bi ma ci taxawee ne dama koy def, yàgg na, idée bu ma amoon la bu yàgg, waaye li ñu naan nit booy ànd da ngay ànd ak nit yu baax, nit booy roy da ngay roy lu baax. Bi Mario mii toogee dégg ma lancé message boobu ne dama war a dem seeti Aziz, seeti suma yaay, famille Aziz, seeti suma yaay. Moom mii bi mu déggee message bi daf na ma booy, loolu bis booy dem man ak yow ñooy ànd, te dama bëgg la ñu fay yóbbu ñu bokk yóbboondoo ko. Démb su guddi la ma jox xaalis ne ma dama bëgg nga boole ko ca la ngay yóbbu. Moom nag suma xarit la, waaye nit ku baax la, nitu kase la. Boo ko jegewul munoo xam mooy kan. Damay ànd ak moom toute la journée di gis li muy def ci social. Kon geste bii mu def xamul woon Aziz. Li mu xamee woon Aziz mooy buñ dajee kaf foore lu mu war a def séqante ñëpp teraanga, ndax moom Yàlla noonu la ko bindee. Teraanga bu mu am bu ñëwee ci seen fekk fa Aziz ak kum fa fekk jox ko ko, mais amuñu woon ay lien. Mais lii mu def ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax tey ñu bëree ngi fii nekk ci écran bi. Donc ci écran bi rek lañ leen di gis, mun nañu taxaw may artiste wala ñu taxaw dem ci yeneen ak yeneen, mais yii dafa am solo. Kon nag moom wane na bon exemple. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne lii mu def nii, ah, lii moom du lu ndaw. Yaa booy, maa ngi lay masawwaat. Waaw, maa ngi lay masawu di ñaan Yàlla may la xol muñ. Waaw, vraiment di seede ne ki fi jóge Aziz, maa ngi leen koy seedeel, ndax man keroog bi góor gi làqoo ñëw naa fii ci kër gi. Waaw, nit ku baax la woon, nit ku bëggoon nit.
Waaw, man léegi laay toog di waxtaan ak Samba affaire yu bari yoo xam ne maanaam waxtaanoon nañ ci, mais xëy na sunu borom nii la dogalee. Waaw, di ñaan rek Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaw, xaaree ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaw, sunu borom, waaw, defal ko mu réccu lu mu doon ñëwee fii ci àdduna. Waaw, di masaw famille bi aussi, ñu ngi leen di masaw. Waaw, aussi di masaw waa koñ bi, ndax gis naa boobu ba tey aussi, même bu fekkee ne chaque jour du ñu ñëw, mais ñi ngi gis ci internet bi aussi ni ñu taxawoo. Di masaw aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy xaritam yi, ndax Aziz macha allah dafa bëri woon xamel. Donc ay xameelam aussi ñu ngi leen di masaw. Di gërëm aussi presse bi, c'est parce que vraiment aussi ñoom it gis nañ seen taxawaay ci li nga xam ne moo am. Waaw, di wax ne daal tey li doonoon tànk yi mooy la nga xam ne moom la ñu waxoon. Gor nag ci wax ja mooy li may wax rek, Aziz tey bu fi nekkoon li ma war dama koy def, nekku fi nag du tax ma fàtte ko. Donc looloo waraloon ñu ñëw Mara tey seet si sunu yaay.
Dinañu taataan ay kàddu ci suñu yaay ak soxna Aïda, waaye lu jiitu loolu am na laaj bu ma bëgg a laaj rek, xëy na baaxee ko ñi nekk ci internet bi. Xëy na ñun ñu ngi ci staff bi, xam nañ liggéey bi ni muy doxee. Keroog ba ngay dugg ci Sorano ñuy rendre Aziz Dabala li nga xamante ni moom moo di hommage, nga ni tëll taxaw ci bunt bi, rideau yu ubbeeku, nga jàkkaarloo écran bi, gis les derniers moments yi nga xamante ni tu as eu à passer ak Aziz, dem Fatick spectacle, jóge fa ñëw Ravin, mu nekk les dernières images yi nga am ci moom. Lan nga yëg keroog bi nga taxawee?
Waaw Mara, foofu li ma yëg bari na, waxuma sax man, mais loolu dafay wane ne Aziz dafa am fu mu nekkoon ci xolu nit ñi.
Dëgg la.
Ndax keroog nit ñi dañoo fàtte ne sax spectacle moo leen fa indi. Ñëpp a jooy.
Ñëpp a jooy, salle bi ñëpp a jooy.
Ñëpp a jooy. Kon nag mooy li may wax rek, Aziz dañu am, maa ngi koy wax Samba léegi, dañu dund lu bari. Et puis dafa nekkoon nit koo xam ne vraiment ci après li ñu dund lu mujj li, dafa waxtaan ak man ci ay projet am yoo xam ne mi ngi woon ci kanamam. Ba ci clip bii ñu mujjee tourné, Yàlla xam na ne making of bi sax da koo monté ci téléphone am, ni ma clip bi laay xaar rek mu génn, ma génn making of bi. Clip bii ñu def Aziz, morceau bi moom moo tax ñu clip ko, ndax beneen morceau la ñu waroon clip maag daam seen, mu ne ma nañ clip bii. Donc ak yu bari keroog bi ñuy ànd Fatick, ñoo dem ñëw ci yoon bi waxtaan ak yeneen ak yeneen, ndax man suma gaañ la woon. Bi ma koy jël buntu këram rek maa ngi koy tooñ, mi ngi wàcc, ma naan ko waa man ngay def affaire mag, jox ma ci affaire yi ma laal, muy ree naa ma yow da ngaa neex. Man suma xarit la woon, suma xarit la woon man, te bugg sama ndam nag. Aziz loo wax mu ne la booy nañ fexe mu nice. Waaw, nañ fexe mu nice rek. Kon nag yéene boobu mu amoon, donc maa ngi ñaan daal yal na Yàlla jégal ko, waaw, Yàlla defal ko mu réccu li mu doon ñëwee fii.
Jaajëf. Mais noonu Mass bu baaxee ñu jox suñu yaay, ñu njëkkee ci moom. Bu ñu noppee xëy na Samba am na lu mu bëgg a wax, soxna Aïda itam ñàkkul ne am na lu mu bëgg a wax. Yaaboy, ñoo ngi delluwaat di la nuyu, te itam ni ko Pagaye Mbaye waxee di la masawwaat bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñu bokk. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko sénégalais yi seetaan itam, wax ñu sa yëg-yëg tey ci acte bi Pagaye Mbaye def.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ngeen bëgg a àgg, yal nañu fa Yàlla àggal. Aziz dem na, waaye yéen a ngi fi. Yéen ma ñàkk naa Aziz, yéen a ñàkk Aziz, man maa ñàkk ma leen. Te ku ma ci soxla su ma yoree suñu numéro téléphone dinaa la woo. Te ku ma ci am soxla ko ma la waxee nangam danga ko def. Kon boog man ñàkk ma Aziz de.
Dëgg la.
Ñàkk yéen a ñàkk. Waaw. Sama doom yi sant naa ko, gërëm naa ko, ñaanal naa ko. Lii mu def nii, def ni mu rëy, mën na ko cee bañ a fekk. Waaw, ndax Aziz nga àllaaxira, waaye mi ñuy gis nag, Aziz mi ñuy gis bu baax. Lu ci waay def rek gis na ko.
Dëgg la.
Si yaay def def faa nga wax ko, gis na ko. Aziz nag maa ko jur, mu baax, bëgg ma, yéene ma lu ne, waaye xam naa Yàlla moom moo dogal nii. Waaw, Yàlla ni li nga war a yem rek foofu nga war a yem. Waaw, sant naa leen bu baax, sant naa leen bu baax. Lépp lu ngeen fi indi, même su ngeen fi indi woon dara sax, man sant naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Mario Mbaye, nuyu naa la, xamante ne bu ñu nag, waaw, ndax li mu yéen ndaxte man maamam laa. Waaw, maamam laa.
Aziz sa mbokk la. Di ngeen xamante wu woon rek sa mbokk la. Jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Sant naa Sénégal, sant naa diaspora bi, sant naa ñëpp. Yéen mënuma.
Dina ko guddal, foofu la ñuy yemale suñu kàddu yaay nag, wax dëgg Yàlla. Ndax nag li ñuy wax rek, deewuk Aziz moom nit ñi duñ ko miis mukk, te saa su ne day bees. Waaw, soxna Aida, ñaari kàddu rek bu mënul ñàkk. Massa massa yaa boy.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla. Lenn rek a ma jooyloo, Pagaye Mbaye kese moo ma jooyloo. Parce que keroog dafa def loo xamante ne ñun sa yëguñu ko woon, Yàlla xam na ko. Dama jékki-jékki am benn sama benn sœur gu ma envoyé lien bi, ne ma seetaanal lu Pagaye Mbaye def. Ma seetaan ko gis laay sama yaay, kenn mënu ma woon tey ci kër gi jour boobu.
Nga jooy.
Moo gisee Aziz di daw si vidéo bi, di daw, sama àdduna bi dafa tukki, Yàlla xam na ko. Waaye sant nañ Yàlla bu baax. Pagaye, sant nañ la, gërëm nañ la. Def nga li la war. Bu la neexoon mënoon nga ko bañ a def nag, te boo ko defoon kenn du la ci wax dara. Wax nga ko sànq, sama papa gum gaañoo si ñu ko ñu fi ci ñu ko njëkk a ñëw ci nga bokk. Yaa ngi sol jàllaab bu weex, nga bokk ak ñu naqar yi. Tey Aziz dem booba tey bàyyi woo, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm.
Jërëjëf Samba, bu mënul ñàkk, ndax moom itam xaritu Aziz la woon, te ñëpp gis nañu boobook léegi mbir yi xeweek léegi ni nga xamante ne nii noonu la toogee taxawee ci bés bi. Samba, ñëwal ni bu ko defee image yi internet bi mën ko am, ñi nga xamante ni noonu la taxawee boobook léegi bi Aziz dëddoo duggat ci kër gi, saa su ne mi ngi taxawoo suñu yaay ak famille bi ni mu leen war a taxawoo. Ni nga nekkee xarit ci Aziz, noonu nga nekkee xarit tey ci Pagaye. Pagaye def geste bu mel ni en tant que artiste, noo ko gisee?
Way Mara, ñu ngi lay sant, di sant presse bi yëpp, di remercier Pagaye Mbaye ak Mario, parce que lii ñu def ni yombul quoi. Parce que man xam naa ni Aziz ak Pagaye Mbaye ay xarit la, man xam naa loolu.
Dëgg la.
Parce que Aziz dafa bëgg Pagaye Mbaye. Pagaye Mbaye dafa rus Aziz. Aziz lu nekk la koy wax, mais Pagaye dafa bëgg Aziz quoi. Lii muy def nii, man xam naa ni def ko ak ay triche ak yooyu quoi. Mais da ko def ak xol. Keroog àdduna la jooyloo. Aziz kenn du ko fàtte Sénégal.
Kenn du ko fàtte.
Déedéet.
Kenn du ko fàtte.
Kenn mënu ko fàtte. Chaque jour day gën di bees ci ñun. Gars yi dañoo baax nii di wax rek, mais chaque jour day gën di bees. Parce que ku ko jege bëgg ko.
Dëgg la.
Ku ko xamul moo koy bañ, mais boo ko jegee di nga ko bëgg fa la force. Parce que nit ku baax la. Nit la koo xamante ni dafa yéene nit quoi. Surtout kii nii toog jëmu ji.
Dëgg la.
Aziz moom bu ñëwoon du defaraat toogaayam. Parce que depuis boobu ba léegi moom chaque jour ñun dañuy déggante. Xar na ci tànk tubéyam quoi. Te li mu def nii rek moo lay wan ni dafa reconnaissant. Bu ko neexoon tamit du ko def. Bu ko neexoon du ko def, mais gis nga ba tey ndekete am na lu mu mbébét. Man mii xaw ma ni woon sax mu ngi programme lii. Waaw, surprise la ci ñenn ñi, mais man du doon surprise ci man quoi. Waaw, parce que xaritu Aziz la moom, wax dëgg Yàlla quoi. Ñu koy ñaanal jàmm, carrière bu sori boo xamante ne bu ànd ak wér wér le quoi. Pagaye, ñu ngi lay kontaane bu baax frère.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf Samba. Pagaye, ñu bàyyi la nga tëj li nga xamante ni itam moom moo la yëkkati woon, nga yeggale ko.
Jërëjëf Mara, li ñu war a wax yëpp wax nañ ko. Waaw, may leeralaat rek ne li nga xam ne moom laa waxoon te amoon yéene di ko def. Waaw, Mario daf ma ci fekk si. Waaw, ma leeralaat ko rek. Waaw, dafa yëkkati xaalis teg ci. Dama buñ demee dolli ci nga jox maire bi. Donc nag mi ngi noonu, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, di masawu ñëpp aussi. Waaw, di ñaanal suñu yaay, Yàlla may ko mu gudd fan nag, mu wér, ah, Yàlla defal ko njaboot gépp. Waaw, di ko wax li ma waxoon rek laay wax. Man doomam laa. Heure bu soxlaa na ma woo, ndax Aziz dañoo amoon ay lu ñu meloon maak moom. Waaw, te man moom mooy li may wax rek. Donc Yàlla moo dogal Aziz nekkatu fi, waaye jiwuma lu ñaaw lu tax ma war a dund ba fàtte ko. Waaw, lu baax rek la ma ji. Waaw, donc kon nag mi ngi noonu di wax ne jërëjëf, jërëjëf, merci.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, Da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.